أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته أجمعين. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wasid baraay. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Amma baadu, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen nuyu nuyoo ba gën a sell, muy nuyoob islaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon suñ temub tey bi mooy suñ waxtaan wi daal, tey dañ koo bëgg a jëmale ci wàllu lu ñuy wax asiwaak, muy socc. Soccu lañ bëgg a waxtaane kon tey ji ci suñ tem bi, insha allahu taala. Léegi suñ waxtaan tey bi dañ koy daliloo ci mbindum ay boroomi xam-xam. Ba ci njëkk mooy ñu ngi koy daliloo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke Ibnu Cheikh Xadim radiallahu anhuma. Boo ñëwee ci téereb Sëriñ Suhaybu ba ñëw fi tolloog paasu taris, boo ñëwee da nga ca fekk lii ñuy bëgg a waxtaani, muy socc, insha allahu taala. Kon mbokk yi, socc dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool, am ay ngëneel, bari ay tuyaaba, bari ay njariñ lool. Te mel na ne ñu bari ci nit ñi wala ñu bari ci suñ jamono ji xamuñ njariñu socc. Xanaa kay ñoom dañ koy def ngir bëgg ba ñu set, waaye xamuñ dëggi-dëggi xillab soccu ak dëggi-dëggi li soccu ëmb ci ay njariñ ak i tuyaaba. Kon bismillah mbokk yi, ñu ñëw ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu. Bokk na ci njariñu soccu, nee na sopp nañ ci nit ki su ko manee sag waxtu balaa jàpp mu socc. Loolu daal mustahab la. Waaw, su ko manee sag waxtu balaa jàpp mu socc. Su ko mënut na koy faral di def lu bari, mooy na faral di socc lu bari daal. Su mënut sag waxtu mu jàpp, sag waxtu boog balaa jàpp mu socc, na koy faral di def lu bari. Te mbokk yi, mel na ne socc moom wax dëgg Yàlla jafewut, te su dut loolu sax tiyaaba jeeg njariñ yi rek jar na di ko def. Kon ñu tàmbali ba ci njëkk njariñ mooy socc soo ko dee def dangay bégloo suñu boroom, di merloo saytaane. Masalan daal, socc boo koy def, Yàlla suñu boroom day bég ci yow, saytaane noon bu mag bi day mer ci yow. Kon mbokk yi, loolu bu ñu yemoon ci loolu rek fi ñu toll nii doy na nga fonk ko, ngir ku nekk ci kaw suuf di dund waroo sàkk lu dut Yàlla bég ci yow, ak foo toll di fexe ba seytaane mer ci yow, bañu am mbég mukk ci yow. Kon daal loolu mbokk yi war naa tax ñu gën koo fonk. Ñaar yooyu rek buñ ci yemoon doy na sëkk suñu waxtaan wi. Bokk na ci njariñu socc, boo ko dee def dana la fàttali nga mën a tudd Yàlla ci boo demee ba toll ci waxtu faatu. Te mbokk yi, ku nekk xam ne waxtu woowu nit bu ci tolloo tudd Yàlla dana ko jafe, bu doonut ku Yàlla dimbali dëgg. Ba tey bokk na ci njariñu socc, nee na boo ko dee def, nee na bokk na ci njariñu socc, boo ko dee def da ngay deeyaaleeg ak ngëm Yàlla. Ba tey bokk na ci njariñu socc, boo ko dee def ñaari malaayika yi Yàlla booleeg yow, muy raqiib ak atiid, dañuy bég ci yow. Raqiib ak atiid mooy ñi nekk ci sa mbagg yi, kii di bind jëf ju baax ji, kii di bind jëf ju bon ci. Kon loolu war naa tax ñu gën a fonk socc. Ñaar ñooñu boo ko dee def dañuy bég ci yow saa su ne.
Ba tey mbokk yi, bokk na ci njariñu socc, boo ko dee def, nee na boo ko dee def day wàññi mettitu dee. Mooy daal boo demee ba toll ci waxtu faatu, ku nekk xam ne ne mbokk yi waxtu woowu waxtu wu metti la, dee lu ama am wextan la, ba suñ borom xam-xam yi dañ ciy wax lu bari ci wextanu dee. Nee na nag boo dee socc, boo demee ba toll foofu dana la dimbali wàññi ba mettitu dee wàññi ko ci yow. Kon loolu mbokk yi mën naa fonk. Ba tey bokk na ci njariñu socc, nee na boo ko dee def day dolli sa wërsëg, day tax sa wërsëg gën a bari. Ba tey bokk na ci njariñu socc, boo ko dee def nee na day dolli am xel, day tax sa xel gën a mën a xalaat wala sa xel gën a neex. Ba tey bokk na ci njariñu socc, nee na boo ko dee def day dolli sa gis. Masalan say bët bu fekkoon dafa xaw a lëndëm ngay socc, insha allahu taala Yàlla mën na koo leeral. Ba tey nee na bokk na ci njariñu socc, boo ko dee def day taxa mën a wax wax ju leer. Kon loolu war naa tax ñu fonk socc. Ba tey bokk na ci njariñu socc, nee na boo ko dee def day reesal aw ñam. Kon mbokk yi, jërut ñi lekku ñam ba noppi di wut luñ koy reesale, nañ jëlub socc rek socc. Njariñ lu rëy noonu lu ñu Sëñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu baaxe. Ba tey bokk na ci njariñu socc, boo ko dee def day dëgëral sam siiñ. Ba tey bokk na ci njariñu socc, boo ko dee def day setal sa gémmiñ. Te ñun mel na ne ñun loolu rek lañ ci bëgg, walis yiy jàll ci ginnaaw di ay njariñ yu rëy, du ay tuyaaba yu rëy. Ba tey bokk na ci njariñu socc, nee na boo ko dee def day rafetal sa kawaar. Ba tey bokk na ci njariñu socc, nee na boo ko dee def day yeexa, dangay yeexa màggat, dangay yeexa màggat. Kon teer Sëñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu loolu lañ ci gëstoo. Mu nekk loo xam ne ay njariñ yu baree bari la yu kenn munta xam nu mu toll, te lépp mi ngi aju ci soccu rek. Léegi kon mbokk yi foofu lañu yem, am luñ leen am, dana am luñ ci teg tuuti loo xam ne ñu ngi toxale ci soxna Aïcha radiyallahu anha, nekkoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jële nañ ci soxna Aïcha mu nettali na yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba toll ci waxtu génn àdduna, ku ñu wax Abdurrahman Abi Bakar dafa dugg si ci néeg bi. Bi mu ñëwee ŋàbbu ab soccu ci loxoom, fekk yonente bi mi ngi toll ci waxtu woowu nag tawat ji xaw a metti ci moom ba munta laaj socc bi, waaye am na yéene yi jël socc bi. Soxna Aïcha xam loolu, daa di laaj Abdurrahman socc bi mu yoroon, daat koy dugal ci gémmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi bi mu ko ci dugalee nag, xëy na socc day xaw a dëgër, du ko mën a soccoog yooyu. Soxna Aïcha jëlaat ko dugal ko ci gémmiñam moom soxna su tedd soosu, daat koy yey ci gémmiñam bam nooy, mu dugalaat ko ci gémmiñu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne kon wax na ne sax yonente bi li mujj a dugg ci biiram ci bi muy génn àdduna mooy socc. Kon loolu day wane njariñ lu socc am ak tuyaaba jum am ak bari gum bari solo. Loolu tegtal la ci kon. Ba tax soxna Aysa sax wax nañ da doon ndamu ci loolu, ci lorom wi mujj, lorom wi def ci socc bi mu ànd ak loru yonente bi, mu nekk ndam lu rëy ci moom, mu koy ndamoo, te loolu nekk lu jafe. Kon mbokk yi, loolu war naa tax ñu gën a fonk socc. Ñu ngi ci soññee bu baax, tey santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, tey baalu ñëpp àq, tey xam ne lépp loo xam ne du jub ci wax ji, lépp loo xam ne jub na ci wax ji, ñu sante ko suñu boroom, xam ne du suñu mën a wax, du suñu mën a wax, du suñu am xam-xam, xanaa kay dogalu bi Yàlla la. Lépp lu ci dëng nag ñu xam ne tëlëg doomu aadama rek ak ñàkk matam ci la loolu amee. Ñu delloo lépp ci Yàlla daal. Tey sant ñëpp, tey ñaan képp koo xam ne jot na ci waxtaan wi mu jàllale ko ci mbokki jullit yi ba ñëpp mën cee jot. Ku yor groupe nga dugal ko ci, ku yor ay ami nga partagé ko ci, ndax ay njariñ la yoo xam ne dañ ko yéene ñëpp. Moo tax ñu defoon ci thème tey pour waxtaan ci.
Tey ñaanal tamit ndongo li ko doon jéem a def ci ndongo li ko doon jéem a waxtaane, Yàlla yokk ko xam-xam te dugal ko ci biir yërmandeem ak njëggalam. Te ñaanal ko tamit tawféex ji Yàlla di séddale jaare ko ci loxol sëñ bi, kenn bañ ko ci ëppale. Waaw, ñu ngi koy ñi wax ñëpp ñu ñaanal ñu lool te ñaan Yàlla mu yokkal ñu xam-xam bi.